Téléspectateur u MPROD, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Foog naa sama jàkkaarloog jëmm ji moom miin ngeen ko, muy Cheikh Niang, le grand champion de Thiès. Cheikh, dafa mel ne tey gannaaw bu ma la nuyoo da ngaa ànd ak ay gan. Cheikh, ñi ñan lañ?
Waaw Médoune, maa ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di nuyu Sénégal gépp, di nuyu waa Impro gépp, di la ziar, di la ñaanal jàmm, di wax yow sama xarit nga, ndax sa heure bu ñu gisee rek actualité xewatina maag yow. Parce que ku ne xam nañu maag yow, ngay sama xarit di sama lépp nag, ñu bokk lépp. Di nuyu ñëpp nag, di ñaanal sunu way dawlu yi, yal na leen Yàlla jégal, xare leen àjjana. Ñu tëdd ci hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp.
Amiin.
Ñi nekk ci prison yi, yal na leen Yàlla génne. Te Sénégal ñi ñaan yal na fi Yàlla tuur jàmm. Waaw, ñii ma àndal tey Médoune, samay doom lan.
Say doom.
Waaw, samay doom lan. Kenn ki doomu Dut Set la, la grand champion, di sëtub Souleymane Diaw, sëtub Samba Diaw, di sëtub Samba Diaw, di Souleymane Diaw it, ndax benn la rek, Jaw Jaw ji ñoom ñëpp ñoo ko nee la.
Jaw, waaw.
Waaw, kii nag mooy sama doom tamit di Babacar Ñaa di Mbay, di waa sama doom di waa sama doom di sëtub Boy Ñaa tamit, di doomi Boy Ñaa bu.
Sa doom yow. Sa doom. Waaw. Ah, kii bu bëree war naa bëre.
Waaw, seen jigéen bii ñu àndal di Abibatu Mbàkke, Abibatu Mbàkke Balla, ñu ngi koy siyaar moom it.
Abibatu Mbàkke. Ah,
Moom it ñoom ñu ñëwoon fi nag, ñu convoqué woon leen, ñu ñëwoon fi doon def benn regroupement, nekkoon fii, def nañ fi 6 jours.
nga ne Cheikh, waaw.
Waaw, ñu ñëwoon nag doon def regroupement fii, waa équipe nationale woowoon leen. Ñu ngi leen di ziar, di ci jiital ku ci mel ni président Malick Ngom, di ko nuyu moom it, di ko jox wàccu waayam, di ci nuyu ku ci mel ni suñu papa Khalifa, moom it borom Thiès, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu coach Lato, di nuyu coach Abibatou, Sofiatou, maa ngi juum, di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, ñoom ñu encadré woon xale yëpp. Di nuyu Dut Set mi nga xam ne tamit moom laa àndal pour ñëw jël si xale yi.
Très bien.
Mais ñun xale yi doon ñoo xam ne nan leen ñaanal, parce que nit ku nekk nag li nga am moom ngay tiitaroo. Ñii suñu ay doom lan di doomi Thiès, tey ñu convoqué woon leen, ñu ñëw fii équipe nationale ànd ak gars yi di def liggéey bu am solo pour préparer Jeux olympiques 2026 yi.
Ah, ñoom Jeux olympiques yi leen tax a jóg.
Waa 2026 yi moo leen taxoon jóg. Ñu liggéey ak ñoom, wax dëgg Yàlla ñoom it liggéey bu rafet. Waa CNG yi di leen ñaanal ñoom ñëpp ak équipe nationale bi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu, ñoom ñoo ko jiite. Di leen ñaanal jàmm, di ñax leen ñu ñaanal xale yi tamit, te xam ne ñun Sénégal rek la ñu am, te moom la ñuy tiitaroo. Tey xale yi lépp luñ ci fa mën di jële ba lu mën di am rek ci Sénégal lañ koy delloo. Kon di leen ñaanal, di kontaan ci ñoom bu baax a baax a baax a baax.
Jox ci kenn ñaan ñu wax rek.
Waaw, mën naa leen a jox ñoom it ñu nuyoo, kon mën nañoo jox sama doom mu njëkkee moom.
Ayca doom, noo def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Yow lan moo la dugal ci làmb? Téyel micro bi ba waaw.
Mu ne li la dugal ci làmb.
Laam ji ñu fi dugal. Sama papa champion la, dama kaa bëgg a doon incha allahu rabbi.
Da nga koo bëgg a donn.
Waaw.
Kon bi nga ñëwee, kañ nga ñëw équipe nationale?
Yàggul de.
Yàggul. Kon da ngaa toj Thiès ñu soog laa woo.
Waaw.
Léegi lan ngeen fas yéene def? Lan ngeen commencé liggéey yaa ak seen entraîneur?
Léegi la ñu bëri fii nii.
Ah, dañ leen war a sélectionné wala dañ leen a sélectionné ba pare?
Déedéet.
Kiyeguñ.
Ah ah.
Ah, préliminaire yi. Ah, yow yaakaar nga ne par force dañ la jël daal.
Waaw. Incha allah.
Li nga liggéey xam nga ko.
Waaw.
Très bien, Yàlla na Yàlla taxaw.
Amiin.
Aca joxal kii ñang. Kii nag mooy Babacar Ñang, kii doomi Cheikh Ñang la. Cheikh Ñang am na relève. Cheikh Ñang daal ñi ko daan gone yi ko daan dëkk ak di ko topp boo yeen yeboo waaj de. Cheikh Ñang am na relève. Babacar, noo def?
Maa ngi fi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi fi jàmm.
Yow xam nga ne da ngaa am lu neex, sa maam mbër la, sa baay mbër la. Léegi ñëw nga équipe nationale, lan nga fi jàng? Ak lu tax nga choisir bañ a choisir bureau ba ak loolu, choisir làmb comme sa papa?
Jàng nañ fi lu bari. Sama maam mbër la, sama papa mbër la, dama kaa doon moom.
Da nga koo donn.
Waaw.
Yaa ngi bërëntu Thiès.
Maa ngi bërëntu.
Thiès lan ak lan nga fa defagum?
Def naa fa ay combat yu bari, ay tournoi.
Ay tournoi nga jël ko.
Waaw. Waaw.
Léegi waa équipe nationale foofu lañ la gisee après jël la, wala da ngaa duggoon ci ay mbapat wala foofu lañ la gisee jël la?
Foofu lañ ma gisee jël. Waaw.
Tour
Tournoi yi fa des si woon moom moo ko jël.
Waaw.
dañu
Tournoi ñoom ñaar ñoo final.
ah ñoom ñaare finalu.
Ñoom ñaar ñoo final woon. Waaw, tournoi yi fa waa CNG def si woon, ñoom ñaar ñi ñoo final woon Thiès.
Ah non, yéen ay ndaanaan ngeen kon. Kon daal fi mu toll nii yow leer na la di nga bokk ci Jeux olympiques yi incha allah.
Waaw, incha allah.
Ñi nga gis fii daal yaa leen man.
Maa leen mën kay.
Très bien. Joxal soxna si Mbàkke. Ah, moom soxna Abi nag. Soxna Abi, sang bi Mbàkke, maa ngi lay ziar.
Ah, yow de kenn waru laa daan yow. Lan moo la dugal ci làmb?
Daf ma neex moo tax.
Daf la neex. Depuis kañ yaa ngi koy def?
Yàgg na de, def na 2 ans.
2 ans. Si koñ yi ngeen koy defee wala ngeen am salle bu ngeen koy defee Thiès?
Dañu am salle.
Salle. Seen salle fan la nekk si Thiès?
Seneps.
CNEPS.
Seneps.
CNEPS, ah, CNEPS bu Thiès. Très bien. Foofu yow yaay champion bi. Sa catégorie yaa leen gagné.
Man waaw.
Ci ñoom it comme ni tournoi lañ defoon rek.
Dem na drapeau chef de l'État Saint-Louis, demoon na.
Drapeau chef de l'État Saint-Louis.
Waaw, demoon na.
Moo gagné woon.
Waaw, sori woon na de.
Sori woon na. Ah, macha Allah Mbacke. Yow daal moom foog nga bokk ci yëf yi. Kii sélectionné. Kii moom sang la, foog mu bokk ci yëf yi. Jërëjëf Mbacke. Ok, léegi nag gannaaw ba ñu gisee suñu xale yooyu nga xam ne ay relève lañ, ay champion lañ, ñu ngi nag jàkkaarloo nag seen baay muy El Hadj Cheikh Niang. El Hadj Cheikh Niang, keroog maa ngi la gis biir TFM, yaa nga woon ca xolu signature ba. Yaa génne Boy Niang ci otoom, yaa ko dugal studio, yaa toog xaar ko, yaa ko yóbbuwaat mu ñibbi. Cheikh, keroog seen signature noo jàngatee Reug Reug ak lam leen wax ak lam leen yàq? Maa leen ëpp doole, maa leen mën, dama leen di duma, dama leen di daan, moom daal lépp moom la.
Waaw Médoune, maa ngi lay ziar di wax ne Médoune, keroog man ni ma jàngate Reug Reug, seetaan ko, xool ko, ma Reug Reug daf maa bett.
Ah.
Waaw, premièrement li ma bette rek dañ ne moom professionnel la, champion du monde la. Ku mel ni Boy Niang nekk sa nawle, jógee fii Pikine fekk la ci plateau bi, ñëw egg si jox la loxo, nga du mooyu ko ne doo ko jox loxo, doo ko nuyu. Muy premièrement loo xam ne am na loolu tey jii bu seetaanee commentaire yi na dugg ci TikTok bi mu xool loolu bi mu ko defee lan la ci am ci ay commentaire ak lan la ko nit ñi wax.
Waaw, ndax bi mu ko defee Modou Lo, Modou Lo dafa nuyu Boy Niang.
Mais moom exemple la war a wone, parce que moom su fekkee ne dañ ne moom champion du monde la, waxuñu ay champion d'Afrique, waxuñu ay champion du monde la woote ne moom la. Kon su fekkee ne moom affaire professionnel yooyu moo ngi koy wone, daf ko war a wone nit ñi, am lu mu jàngal nit ñi, jàngal ko sportif yi. Mais keroog ñu bari dañ ko xeeb ci li mu def.
Mais Cheikh, est-ce que du sëriñam moo ne ko bul nuyante?
Non, dooy affaire sëriñ. Gis nga dafa am yoo xam ne Médoune, bu la sëriñ dugal ci yenn yoo xam ne dañ la ciy xeeb, ndax dafa am loo xam ne tey bu la ko sëriñ waxee rek te nga doon exemple am loo war a wane rek, ñi ngi lay xeeb, parce que yow yaa ngi xeeblu sa bopp te xamoo ko. Tey Reug Reug ak lu mënoon a xew, bu Boy Niang jógee fële ñëw jox ko loxo, war na koo mën a nuyu. Tatagal ko, won ko ne champion nga, champion la. Mais keroog rek dañ koo njëkk a xeeb premièrement balaa dara xew, muy premièrement faute bi mu njëkk a def. Ñaareel ba mooy Médoune, maa ko toppoon ne ko da ngaa jeex tàkk, ndax da ngaa yenu seen gi ba wow, kenn xàmmeetul Reug Reug nu mu mel, ndax fu nekk wëndeelu fa na ak seen gi, fu ne mu dugg fa.
Waaw. Waaw.
Bi muy ñëwaat ñu koy gis, xaw ma daa ripaas xooj ko naan, xaw ma Reug Reug daa ut ay xaw ma fariñ la wut ab pat lekk ci ba kanam gi ne bu mag mu booleeg volume boo xam ne kenn mënut a xam lu Reug Reug di nuyu, te ne professionnel la benn.
Reug Reug moo jël ripaas xooj ko naan.
Premièrement yow xëy na waxi nit ñi nga dégg rek tax na nga ne léegi damay rëy par force dem wut sa lexi Reug Reug yi, keroog kenn xàmmeewu ko. Te bu foogee ne doole ci yaram la, mi ngi nax boppam. Professionnel du liggéey noonu de. Boy Niang mii mu gis naan ko dama laa xeeb, maa ngi ko gis muy naan Boy Niang lii lan ma indil lii, xamut li xew de. Weñ lañ ko indil, weñ dana sew ba pare wow koo mu dëgër këcc. Te bis bu runkoog Boy Niang ba nu roppee ko lay xam ne moom Boy Niang ko ëpp doole 20 yoon aller retour ak benn. Te maa la
Mais Cheikh, man li ma gis keroog luñ mës ta def Boy Niang, Reug Reug def ko fa, tiim ko, maa la mën, maa la ëpp doole, maa la dàq bëri, bu fekkoon ne dañoo def toon championnat kon man la ñuy jël.
xam moo xam nga boobu lu ko rey, moom la mu gis Boy Niang indi moo ko jaaxal.
Mais lan la? Waaw.
Xamoo nit ñi dañoo xamul lu ci baree bari. Reug Reug xeebul état Boy Niang bi de, xam ne ne Boy Niang mii lu wow koŋ lu feere la indi, moo tax muy jéem a lëre noonu naan ko da ngaa tuuti. Xam naa dafa bëgg Boy Niang dem wuti am volume pour ñëw doxata ñëw toll nii moom di mbatar mbatari pour mu mën a bëreeg moom. Ñun sequñoo moom loolu, ñun dañuy liggéey ba mel ni feer. Incha allahu rabbi bu bis baa ñu dikk arène nationale la 29 juin, duma ko ba mu ne waalee Njaay ñu daan ko. La ko Boy Niang wax, Boy Niang nee na ko yow ab yoorukat nga rek, yow MMA bi ñuy wax sax tubaab bi da ngay daw soo ngileem, yow doo gis ko peñ bu nee xàcc ngay mooy buy ñëw takk li nga yor ñëw. Fi mu ne loolu la bëgg, loolu nag du fi am.
Mais Cheikh, est-ce que bëri bi jàppante arrangé na leen?
Barki Cheikhul Khadim, Boy Niang dàq bëri Reug Reug.
Yow looy wax nii?
Non Médoune, xam nga man am na loo xam ne su ma koy wax sama xol bi day jeex, ndax da nga koy wax nit ñi di la critiquer te duñ xam. Ñun xam nañ li ci Boy Niang ak bëri bi ne ci Boy Niang.
Waaw, parce que man coach Cheikh daf même wax ji daf koo wax, daf ne Moom it dafa waat ne Boy Niang moo dàq bëri, mais fu ngeen ko teg?
Médoune, Médoune, xam nga Boy Niang ab xeex sax lañ.
Kii champion du monde la.
Xam nga damay dégg nit ñëpp naan seet Boy Niang daa war a xeex, daa war a xeex, parce que bu xeexul Reug Reug nangam ak nangam. Reug Reug lum ñu woo ñu fekk ko ci, te bu bëggee ñu bañ a sax xeex ñëw bëri si.
Waaw, Boy Niang ne ko damay bëre seeg yow.
Ah, déggu li ma la wax, Reug Reug du dañ ne ñun favori xeex lañ ci favoriser, nañ jël xeex bi teg ko ne ñëw bëri seeg Reug Reug. Reug Reug na ñëw ñu mbapat su billaahi wallaahi taala maa ko wax fii Médoune, Boy Niang bis bu Reug Reug mbapateeg Boy Niang keroog lay xeeb boppam.
Yow Cheikh, looy wax nii?
Boy Niang ngeeg weccati bëree yoo xam ne Reug Reug amul kaar ba. Xam nga maa ngi koy dégg man bu doon balance la buñ ñu tegee man maay daanu parce que man maay gën koo ma ne ko buñ defoon buñ toogoon di jàngale ci bëri ABCD.
Waaw.
Barki Cheikhul Khadim, Boy Niang dina yow boo defee ñetti kale jeexal te Boy Niang dina bëri ci yow kale yoo xam ne ba nga juddoo ba tey mosoo koo gis. Boy Niang bala nga koo yeb ñam ko ba pare. Du nee na moom moo dàq bëri te moo ëpp doole. Le 29 soretul, Yàlla na nu Yàlla may fekke ak tal ba le 29. Man li ma ko wax rek nee naa ko yow sa volume bii nga ñu indi nee na day gën a rëy nag. Waxut lu am mënta gën a rëy, day sóob rek moom bu lu mu gën a rëy rek gën ñoo neex, ndax xam nga rëy gum jig nagu tong-tong nag wu nuy saamoo loolu la loolu moom bu rëyee nit ñi den bëgg.
Ah, loolu de la wax.
Waaye billaahi bu dee liggéey rek professionnel Boy Niang ko gën a doon, gën koo doon intellectuel, dàq koo communiquer, dàq koo bëre, dàq koo xeex.
Mais Boy Niang aussi moo ko tooñ, moo taxaw naan ko li nga ma ëppalee rek mooy gën maa ñaaw.
Am ñaa wax
Loolu dinañ ko wax sa nawle mooy yooyu bañ koo nuyu.
góor gu ñaax déedéet kat, loolu la premier ba la ba ñëwee waxaguñ ko lool de, dañ koo nuyu mu bañ moo tax ñu egg ak moom foofu. Mais yooyu yëpp mënoon na cee ñàkk. Li ma lay wax mooy li ko Boy Niang wax dëgg moom mooy dëgg.
Waaw,
Amul lenn lu mu ëpp Boy Niang ci combat bi. Du doole, du fit, du mën a bëre, du technique, du dara. Bu dee professionnel Boy Niang ko gën a def 100 000 yoon, ndax moo ko gën a dàq jàng. Buñ toogoon ci ay kayit di bind mbaa ñu toog di woo kan mooy intellectuel, Boy Niang la ñuy jël.
mais buñ xeexee, parce que man maa ngi dégg ci ay nit ñu naan làmb jooju kaw la, làmb jooju kaw la, buñ xeexee ku muy arrangé?
Bis bu Reug Reug juumee ba xeex seeg Boy Niang bàyyi làmb. Reug Reug du xeex sax Médoune.
Yow yaakaar nga da koy weer?
Waaye Médoune, Reug Reug du xeex. Waaye yow Reug Reug ku muy xeexam day yooru si. Man maa la wax lii day ñëw. Billaahi wallaahi taala Médoune, Reug Reug bu arbitre bi soufflé day yooru. Xeex siwul.
Yow la Reug Reug ngay wax de, champion bi.
Ku mu xeexal?
Ah, champion du monde yi la xeexal.
Waaye waxuma di monde, waaye di monde sax daa yooru dem jàppi di monde ba daa yooru.
Waaw.
Tubaab yi sax day yooru. Moom day ñëw rek orel la day yooru ñëw rek.
Cheikh daal ni ma déggee nga waxee dafa mel ne yow Reug Reug amul benn chance ci combat bi, te ci champion du monde ngay waxal.
Dégg xam nga mooy xam nga moom mayul.
Te it keroog bi ngeen jógee signature ba yàgg Boy Niang yéen a ànd.
Waaw,
Lii ndax ñaax na ko, lan la ko won, ndax na ko da ko jëlee dënn wala lan la ko def?
dañ jëlee dënn combat Boy Niang.
Waaw.
Boy Niang légèrement lay ñëwee ci làmb ji insha allahu rabbi. Amul lenn lu ko Reug Reug lu mën a fees boppam pour mbaa mu fees bëtam ci bu Reug Reug gisuñu ko. Xam nga bu arbitre soufflé nu mu koy def Médoune?
Waaw.
Arbitre soufflé ñu jàpp ko duma ko daan ko. Moom lu mu bëgg rek bëgg na ko. Reug Reug su bëggee ci xeex na ñëw ñu xeex, su bëggee bëre na ñëw ñu bëre. Ñëpp nag nee nañ ci bëre la aay mbaa ci bëre la foor, day wax lu ko neex rek. Boy Niang dàq bëre, maa ëpp doole, moo dàq xeex, te maa la ko wax tey jii te insha allahu rek ba Yàlla yóbbu ñu ci.
Mais Cheikh, li ma jaaxal, Reug Reug force bi mu am tey jii, am na ñoom ngan seen ñu ko ëmb.
Ah, ñoom ngañ seen Boy Niang kum am ordinateur rek doy na. Sambala anamu grand mbañik ah fils de Batlen. Mais yow Boy Niang li mu am kenn da ko am bu fekkee ne loolu la. Te nag Pikine 100% bi benn lan Pikine ñëpp ay ànd ak moom contact. Ñoom Eumeu Sène a ngi fii, ñoom sox dikke nee sa waay moom bu dee loolu la rek.
Ah déet, mais Eumeu Sène te du moom xaritu Reug Reug la wala?
Xaritu Reug Reug daa tee xaritu Reug Reug bokkut ak sama couleur laay défendre de.
Ah, bokkul ak loolu dara.
Déedéet, Boy Niang xam nga xarit ak rakk du ñu benn.
Ah ok.
Boy Niang rakki Eumeu Sène la, kee xarit la. Mais bu nu paree ñoom mën nañoo ay continuer seenu xarit.
Wala te ngeen yéen ñaar ñëpp, ñaar ñeen ñaar ñëpp ngeen génn ci Eumeu Sène mu tegee na la lijjanti combat.
Eumeu Sène moom kenn du ko ci génne ndax Pikine la bokk. Eumeu Sène dëkkul Caaroy. Eumeu Sène nuñ ko ciy génne.
Mais pour ngeen mettre ko à l'aise rek, Eumeu Sène taxawee na le.
Eumeu Sène du magi Boy Niang. Non, Eumeu Sène moom mi ngi en l'aise parce que xam nga lu tax Reug Reug la gën a xam ne nit ki nag ak loo xaritoog xam xaritoog moom boo duggee biir këram di leen duma mu génn.
Waaw.
Médoune tey loo doon doon sama waay doon sama xarit ma ñëw sa kër bëgg leen a néewal doole nga génn ak loo xaritoog man nag.
Ah waaw, loolu de dëgg.
Am na yoo xam ne mënul ne Eumeu Sène bu Pikine la, du Eumeu Sène bu Caaroy, du Eumeu Sène bu Reug Reug.
Mais Cheikh, dafa mel ni wax ji da leen déranger, li leen Reug Reug wax dafa mel ni da ngeen ko dégg.
Non, mooy waaw loolu xam nga ku loolu melul xam nga ku muy déranger.
Yéen a ngi koy bañ a dégg, mais da ngeen ko dégg. Mooy maa leen mën, maa leen ëpp doole, maa leen dàq xeex. Waaw.
Koo xam ne li nga wax dëgg la dafa am te moom li mu wax du dëgg amut. Moom li mu wax Sens contraire la, Boy Niang ko ëpp doole, moo ko dàq bëre, moo ko dàq xeex, moo ko ëpp fit, gën koo doon bandi géew. Moom ab yooru maan la, xanaa déggu li ma la wax, bu yooru du bëre. Salaamaaleykum, bu arbitre wàccee loxoom boo naan xub looy làmb ci say tànk Reug Reug la.
Mais te Cheikh, est-ce que xam ne Reug Reug balaa nga koy daan foog nga duma ko?
Kurpeñ du ko xool, du ko gis. Waaw, léegi nag bu ko fa xaaruti moom lu déggu li ma la wax, moom buñ ko dumaa den ko daan, buñ ko duma den ko daan incha allah. Moom dumaak ñàkk dumaa ci yem. Man xam naa ne day yooru si bëgg koo yombal pour ñu daan ko mu nekk ci jàmmam. Bu ko fa nekkee nag di xaar leen li sama père sëñ Modou Thioune doon wax naan waa ji bu mu fa xaar dara, bu bëggee jàmm na teel a yooru si ñëw.
Man de ni
Moom bu bëggee jàmmam te bañ ñu duma ko daan ko, na teel a ñëw yooru ñu daan ko mu dem ñibbi ci jàmm.
keroog nee ngeen ko adversaire yi ngeen bëreel bëriwul ak ñoom.
Bëreewut ak ñoom. Reug Reug déggoo li ko boo ñaax nee na ko boo waxee ñu teg ne yaa daan roi des arènes, yaa daan ñëpp, te yow daanoo fi kenn. Te fu Reug Reug waxee nga teg ne moo ub làmb ji, mooy roi des arènes. Barki alxuraan wax na ko dëgg. Dégg keroog bu ma waxee Sénégal gépp apprécié ci loolu, xam ne loolu dëgg la. Reug Reug moo jox micro mu toog, bu waxee nga ne Reug Reug daan na àdduna bépp, te boo ko compté ay combat ñi mu daan aareen ay ree la lay def. Maa la wax lii, fi booy ñaa jaar jaar kaar ba.
Cheikh, ñu jëm nag keroog gis nga li xew jàmm gën, jàmm gën fréquenté nga ko, xam nga leen, am xew-xew bu fa am, yàlla na leen yàlla xare aj.
Ndeysaan, yàlla yërëm muy caar.
Looy sensibiliser xale yi ak jeunesse bi avant làmb, après làmb, comportement yi ci moto yeeg ci nangam nangam yi, lan nga leen nii?
Voilà Médoune, maa ngi kontaan ci li nga ma laaj nii, parce que jàmm gën sama jàmm gën la, man fa laa yaroo.
Waaw.
Di wax maa ngi jaale bépp doomu jàmm gën, di jaale Laurent sama rak, di jaale ñoom Liis ak Sita ñoom ak ñëpp ñu fa nekk, di jaale waale sëñ Sidi Mbacke alxuraan, sëñ Modou Faye Baye Fall mi nga xam ne moom it foofu la nekk di fa yeewoo, di jaale képp doomu jàmm gën, di ziar ñëpp.
Liis. Alxuraan ndeysaan.
Di wax ne Médoune, xam nga dañuy wax ci heure bi rek ci làmb, mais du heure bi rek lan war a defar, war nañoo defaraat leneen lu dul heure bi rek. Parce que tey jii comme li may wax rek, xale yi war nañoo xoolaat seen comportement, xoolaat seen bopp. Li sport la, day jeex. Te nit ku ci dem tay la ci sa bakkan ba ñàkk ko, mënuñu lu ñaanal la yàlla, yàlla xare la àjjana, yërëm la. Waaye nan xoolaat nii dunde, xool ni ñuy doxee. Parce que làmb du affaire u gangster, du affaire u woyu, du affaire u damay jaay sama life. Déedéet, du noonu. Parce que lii tey li leen dal ñun ñëpp la bokk naqari, muy ku dëkk jàmm gën ku képp.
Te it dogalu yàlla aussi.
Waaw, dogalu yàlla d'accord nañ ko, mais tamit dan ne yonent bi dafa ànd nag benn waay, waa ji daal ne sama gëléem gii de naa ko bàyyi nii te ñëw. Si yonent bi ne ko yeew ko, mu ne ko dama koy dénk yàlla, mu ne ko yeew ko ba pare door koo dénk yàlla. Nit ki ak lu mën a xew, ndogal am na, waaye dafa fekk ne la fa jiitu loxol borom. Li nga war a def def ko ba yàlla suñu borom ñëw. Mais tey mënoo jël moto di ko dawal di ci foo, baa nga ciy kaabare, baa nga ciy def yenn yi, ba pare ñëw ne ndogalu yàlla, ndogalu yàlla d'accord nan, yàlla lu mu dogal kenn mënu ci dara. Mais na fekk yow tamit nga comportement boo xam ne bu la ca fekkee ñu xam ne lii nag mënul ñàkk la, lu suñu borom dogal la. Mais comportement bi nan ko defaraat, di xool ni ñuy génne. Man léeg-léeg war ci alxuraanul karim bi booy ñaa di dem face à face sax, xoolal ni booy doon def moto yi, sama yaram da doon daw.
Non.
Man maa ngi ci oto yi, mais sama yaram da doon daw. Léegi bi ñuy ñëwit sax loolu gis nañ ko ci.
Non, dafa doy waar.
Dafa am yoo xam ne booy ñoo war a xool sénégalais yi, booy yi bëgg seen bakkan yi, bëgg seen bopp. Nit ki mën nga koo bëgg te doo jaay sa bakkan.
Te yërëm seeni waajur.
Nit ki mën nga koo bëgg ci bëggeelu nite.
Mais ci même ba ci Reug Reug bi muy ñëw bi mu gagné champion bi, am na booy bu ci gaañu fi.
Mais loolu léegi man mi léegi nag yow yaa ngi yor moto, nit mbégte na la fekk na ca fekk nag nga fekke ko, mais di bëgg ba rey sa bopp loolu dafa mën a ñàkk. Booy nan xoolaat seen comportement bu ñuy demati face à face mbaa ñuy ñëw làmb, ñu dawal correctement, yeb benn nit, takk seen casque, dawal normal, ñëw gaare seen mbër bëre daan.
Takk casque yi, takk casque.
Suñu demee ba seen biir koñ nag mën na noo tàcc, mën na noo fecc, mën na noo jibile. Mais topp ci tali bi di def moto yi ñoo xam ne loolu nañ ci waxaat Médoune. Booy xoolaat seen comportement. Nit ki du loolooy tax ñu ne bëgg nga ko. Nit ki mën nga koo bëgg ci sa biir xol, mu gañe nga ñëw jibile te doo ci rey sa bopp, doo ci gaañ sa bopp.
Cheikh, noo gisee comportement ñoom Weuz Jàmbaar? Weuz nee na moom dem na.
Waaw, mais ñoom it maa ngi dégg Boucher Ketchup sax di leen mel ni ku leen di citer aux fleurs ci loolu ñu def, ndax maa ko dégg mu naan ko lan ngay rendre compte kenn ku lay joxel dépasse sa kër ku la nangam, mais du noonu.
Waaw. Noo
Boucher ma recadré ko tuuti muy dégg. Gis nga Médoune, doomu aadama ji da ngay gore wet gore wetiliku gore. Ñoom Weuz Jàmbaar mën nañoo dem fu nekk ci àdduna bi te duñ daw, parce que ñoom représenté nañ loo xam ne ci Sénégal di am loo xam ne tey jii bu ñu ñibbisi woon dugal visa bu ñaanee ñu may leen.
dëgg la.
Te doomu aadama ji dafa am tuuti koo xam ne da nga koy delloo lim la jox.
Waaye te sax
Baye dafa doon gor. Man Weuz Jàmbaar dañ daan daje alburax toujours gu jot.
Waa yéen a bokkoon Baye Ndiaye yaa ngi moom wax nga waaw.
Ñu bokk Baye Ndiaye, Baye di ñu sédd lu rafet. Parce que xanaa moo ne Médoune sax, xanaa moo ne àdduna bi, xam nga lu tax ñu ci bari dootu ñu def lu baax. Mbaa ku la bëgg a defal bàyyi ko. Dafa am ñoo xam ne seen comportement mooy yàq ba yàqal ñëpp. Loolu ñu naan benn soble bu benn pombiteer bu yàqu ci saaku mën naa dem ba yàq pombiteer yi ci biir yëpp. Moo ci am. Ndax tey kenn dootul wóolu kenn, kenn dootul gëm kenn.
Déedéet.
Tey ñoom Baye ñii maa ngi doon dégg ñu naan mois de août bëggoon nañoo defaat, mais tey bu ñu demee ba defaat loolu seen xel dem ci lii, mën nañ koo bàyyi. Te loolu ñi ngi yàqal ñu bari te ñëpp yemuñu. Ñoom Weuz Jàmbaar, Weuz moom lii du kiyam, lii du wareefam. Moom wax ko ko waru ko. Ndax Weuz jël avance su jàmbur, ñooñu loo bëgg ñu def ko, jël seen avance jox la ak lu miti miti ñëwal bëreel leen seen combat. Soo paree nga dugalaat sa visa nga dem, parce que boo ko ñaanee ñu may la.
Non, dañuy dem sax, loolu kañ lu yomb la lañ leen di mayaat.
Mais lii du lu rafet, lii ku ci téye nit di ko ci wax ëllëg ci sibir yaa ngi yàq lu baree baree bare.
Ah waaye même nee na daal la mu fa gis doy na ko, gis na.
Ak lu mën a gis, déggoo man, ngor dafa ëpp doole lépp. Sa waay fii fépp a miti, ku njëkk a yuuxu da ngaa ragal, mais réew mi fépp a métti.
Laay dëgg la.
Yaa ngi comprendre? Mais dafa am loo xam ne bu la ko sa doom sa naw la jiyee, ngor gu mel noonu gis fi ñu bari bàyyi leen fi jël la yóbbu ak lu mën a xew, àndal laat ak moom. Boo doon faatu ñëw di lekk soom bi sax nga ànd ak moom ñëw wàccaat ci dëkk bi, booy naan soom bi nga naan soom bi.
Mooy li Liss Ndiago def daal.
Li Liss Ndiago def ba Yàlla ñëw nga delluwaat. Parce que tey jii Médoune kii raam di la wat bu amee oto dugal la ci, ki am idéem jël ay nit bàyyi fi ay champion jël yóbbu leen, te mënoon la fee bàyyi yóbbu ñooñu, bu la jëlee yóbbu la waroon ngaa am ngor àndaat ak moom ñëw woon ko ne doo ma gën a gore. Mais li ma gis ñuy def nii man rafetlu ma ko te lu rafet.
Kon yaakaar nga ne Caatu Yaraax dina ñëw bëri si.
Ah xëy na, waaye ñoom ñuy naan li ma gis fee ak na mu neexee ak la ma gis, ñooñu ragal naa ne Yàlla dañuy ñëw. Mais mënoon nañoo ñëw de pourtant jël seen reliquat amaat seen xaalis dugalaat visa ñu may leen ñu delluwaat. Te am na beneen bu ñuy defaat te mënoon nañ cee bokkaat demaat dikkaat. Te yooyu da lay gën a may opportunité pour nga mën a génn. Ndax tey buñ la tàppalee sa visa may la nga dem ñëw, visa ba jeexut nga ñëw nga dugalaat, ñu xool ne kii kat demoon na respecté bis bi ñu ko mayoon, ñëwaat na dañ koy mayaat lu ëpp loolu mu dem.
Dëgg la.
Soo demee demaat dikk dem di dikk dem di dikk, loolu day dem ba day lay am loo xam ne bu Seka Diop moom loolu wax man d'accord ma ci biir. Nit ki daal su la jiyee ngor da nga ko koy delloo, loolu mooy dëgg.
Jërëjëf Cheikh, looy tàggatoo ak looy wax?
Waaw, li may tàggatoo mooy di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu waa Thiès képp, di nuyu waa Diourbel, di nuyu Cheikh Modou Faye Baye Fall sama xarit, sama doomu ndey, di ko ñaanal jàmm, di wax ne Médoune am na suñu jenn rakk joo xam ne invité nañ la ci làmbam samedi incha allahu rabbi, muy Saliou Thiouz.
Wa mais Saliou te du moo dëkk moo tëgg waa Parcelles yeeg
Saliou Thiouz moo dëkk Thiès ba pare moo tëgg Laay Pythagore ak Pam Mbay sama rak.
moo leen moom dëkk na ñëpp.
Déggoo li ma wax, jàmbaar la joo xam ne Saliou Thiouz dafa doon jàmbaar joo xam ne dafa nekk Thiès doon xale.
Mais Saliou nan la mën a nekkee promoteur far-far boobu moom loolu garaaw na de.
Non, xam nga nag nit ku nekk bay ci sa wewu tànk, ndax nit ku nekk Pam Mbay ak Saliou dañoo yàgg, muy xaritam di nawleem, ñu bokk fi ñu dëkk, ñu ànd di liggéey. Tey jii ku mu neex boo tëggee sa mbër nag bu la neexee faral ko Médoune, loolu moom ku ne am nga ci droit.
Ah waaw, waaye dafa menacé de.
Ah mais déggoo li ma la wax, mais moom mbërëm Pam Mbay mbërëm la, rakam la sax, kiyam la sax, nawleem la sax, frère am la, dañoo yàgg ñoom. Du tey boobu Pam Mbay du dara, Saliou Thiouz du dara. Kon bu newee Pam Mbay doon mbër, Saliou Thiouz doon promoteur, su ko neexee favoriser mbërëm di ko tëgg. Moom daal ku ko ñëwee boo jëlee avance am bu ko neexee faral mbërëm jàppale ko. Ñuy ñaanal Pam Mbay suñu rakk nag Yàlla may ko ndam lu rëy rëy rëy.
Pambay gis na xam na lim jël.
Ma ne ndax kii moom it xam ne lim jël moom Laay Pythagore mi ngi jël xale bu coriace, xale bu doy waar, xale bu naqaree bëril nag.
Ah baax na.
Ma wax la ko tey jii ngay dégg, te Thiès gépp a ngi ci ginnaawam, te ñëpp a koy jàppale, ñëpp a ngi ci ginnaawam di ko jàppale. Kon Saliou Thiouz dañ koy ñaanal bisam bii Médoune teela la yendu si, teela la ñëw, xale bu baax la, xale bu jara jàppale la.
Non moom kay maa nga biir. Sawaay nee na ma te kat te sëñ Cissé nee na Saliou da koo dëkk te moom moo kaalaam gi nee na dinañ ñëw Thiès. Looloy danger bi de.
Yow sama xarit nga.
Sawaaj nee na day ñëw Thiès de.
Non yow xam nga sama xarit nga yow sëñ Cissé, waaye li ma lay xamal mooy combat boobu yow toogal fii di def li ngay def rek te bàyyi ñu daan ko jël bu rëy.
Waaw.
Kii xale la, daa ay na ci yoonam di dem, te kii mag la. Laay Pythagore moom xam na ne bu ñëwee dañ koy duma daan ko incha allahu rabbi.
Déet mais laay yéen a bokk région de Thiès de.
Bon bokkee région de Thiès ñun gën a jege gën a yey, waaye ñun biir Thiès la dëkk, du dëkk li gën a jege gën a yey.
Waaw. Gën a jege gën a yey moom.
Kon li ñuy ñaan mooy mu ñëw Pam Mbay defal ko bu ne cur.
Yow soxna si mbaa mu ngi parewaat lu bees tàq.
Laa ilaha waxatul loolu Médoune, loolu nga looloo nar a tas réew mi.
Yéen a ngi jëm ci lu doy waar de.
War a génneel booy ñaa ci rëg-rëg ji.
Ah
Xam nga ñoom dañ ne rëg-rëg boo ñaa uppaa jam, waaye ñun ñu ngi ci loo xam ne bu génnee loolu lépp suul.
waaw.
Loolu bu génnee soxna saa ngi ci lu doy waar
Ah
di ko waajal nag surtout Cheikh Yérim Ndumbaan bala Koddu Maane Mbaay lu doy waar nag laa lay wax.
Te di nga ci xam dara incha allah. Benn rakk bu ñuy wax Saliou Dieng Baxaw di sama xarit, borom alwaxit compagnie, di sama rakk Médoune. Kooku tey bu ma jooyu dara ci la bokk, muy sama rakk di ma jàppale ci côté bu nekk.
Thiès la ne.
Thiès la nekk, doon jàmbaar. Boo ñëwee Thiès incha allah war samedi dinaa fexe ngeen gisante. Nit ku baax la, xale bu yaru la. Di nuyu tamit ku ñuy wax Lay Ndiaye borom Maroc, di sama xarit, sama doomu ndey. Sëñ Modou Faye Baye Fall sama xarit, borom cangaayu 200 bi mu mënun doo sangu di ci sangaay.
Looy wax nii?
40 dërëm.
200.
Rabak lépp lu la topp mbaa saytaane 40 dërëm la koy sang. Xam nga ne kooku utul xaalis, day dimbale nit ñi de.
Waaye kii moom kii waaw, kii de day def te Yàlla tax.
Sëñ Modou Faye Baye Fall 40 xam nga ne bariwul. Ba pare mu yor ci cangaay loo xam ne dala ciy sang ba nga set wicc.
Bariwul moom.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam moom it sama xarit.
Nee ko na sang sama doom yi de.
Dina leen sang insha allahu rabbi. Di tàggu duma dem, fii laay toog soxna si di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Jurbel gi nga xam ne fa laa juddoo.
Waaw. Njaareem.
Ah waaw, di ñaanal sama rakk ji nag le 29 mu duma Reug Reug ba mu ne Waale Njaay daan ko sans mu sonn ci combat bi.
Sama dëkku maam la de.
Arbitre soufflé, Reug Reug noonu muy def mu xàcc mu yooru ñëw mu daan ko ñu dem ñu Pikine jëm kanam.
Mbaa xam nga day bëri tànk.
Kan mooy bëre daal?
Rëg-rëg day bëri loxo.
Ñun bëriwuñ tànk xanaa ñun. Ñun lépp la ñuy bëri, ñun suñ kare yu bopp yi sax day bëri. Di tàggu sëñ Modou Faye Baye Fall comme ni ma la ko waxee, sama xarit bi, di la ziar yow mii, di la ñaanal jàmm, di wax ne kontaan nañ ci yow. Ku yokkul da ngaa wàññi te yow da ngaa yokk. Di ñaanal tamit nag président Malick Ngom, moom it nit ku baax la, jàmbaar la, mi ngi bay waaram di liggéey lu am solo ci làmb ji.
Waaw, jàmbaar la. Mais heure bi baax na de.
Parce que Médoune dafa am heure bi baax na Médoune, heure bi baax na Médoune.
Waaw.
Lu dul jàmm jàmm ko gën. Ñun ku ni loolu ñu naan ku ni ñu dëmm bul soccee yéeli liir. Ndegam ñoom nee nan de 18h30 ñu soufflé grand combat, 19h mu jeex. 19h baax na Médoune.
Waaw.
Léegi arbitre yi ren rek la ñuy wax ci ñoom. Na ndegam 19h30, 18h30 lan ñu may pour souffler. Pour souffler bi nay daw 19 18h30.
Waaw, loolu waxtaan la.
Te bañ koo souffler ay 18h tamit. Ndegam et demi bi ñun ñoo ko moom. Bu ñu jël suñu et demi.
Waaw.
Nan ñu bàyyi ba 18h30 ñu door a souffler suñu combat.
Même sax dinañ waxtaan xam naa ba après ñu teg ci 30 minutes.
Bu jeexee 19h ñu àndandoo ñibbi ci jàmm ak salaam, ndax lu jàmm jàmm ko gën.
Waaw. Jàmm ko gën.
Te Malick jàmbaar la, te maa ngi dégg mu def loo xam ne lu ma neex la.
Dafa yaru sax.
Ndax dan ne li muy dagg mbër yi, li mu daan dagg mbër yi, xam ne dañ daan toog naan fu mu nekk, fu mu nekk ak fu mu koy def.
Waaw.
Moom la mu commencé ñu koy dagg mbër yi, da koy organiser ay mbapat ci région yi, di ko delloo ci biir mbër yi.
Très bien.
Ndax def na ko Fatick, war na ko yóbbu Diourbel ak feneen ak feneen ci région yëpp, pour mbër yi loolu ñu leen dagg ñu ciy gisaat seen bopp, ñu xam ne loolu kenn du ko laaj ndax delloo nañ ko ci mbër yi. Ñaareel ba mooy mi ngi ne képp ki nga xam ne ko feebar la ci sunu magi mbër yi, am na ñun seeti woon ku ci mel ne sunu papa Pape Diop, ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla fëgg boppam mu jiite ñu yàgg fii, ak yeneen ak yeneen ak yeneen i kilifa ak yeneen ak yeneen i jeunes yoo xam ne dañoo am problème ci làmb, am feebar, feebar dab leen. Kon Malick Ngom foofu mu ko teg foofu la.
Non, ku baax la.
Fi mu ko teg rek la Médoune. Kon Médoune nag ñu ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di joxe rendez-vous samedi na ñëpp wuy si Saliou Thiouz fële ca Thiès.
Incha allah.
Médoune maa lay dal
Saliou mbaa Saliou mbaa dàll yi du ko réer.
ak a baax.
Mbaa dàllam yi du ko réer.
Daal lii du réer de, daal lii day gën a yokk ay conteneurs yi daal. Daal yam ma jox nag Médoune soo ko gisee leen man dinaa ne ko Médoune def ko daal yu mel ni jàmm.
Waaw.
Kooku mooy ministre de la dàllalisme et de développement Saliou Thiouz.